Loolu moo ko soxal.
Léegi opposition bi taxaw nañ pour jàkkaarloo président Macky Sall, mais candidature dañoo bari, gis nañ ku ne lay rek ne lii, alors que bu ma juumul yeneen bu weesoo Macky Sall, yeneen ñi njëkk déclaré seen candidature. Est-ce que jamono jooju teelul? Ak tey jii ban anam lan war a demee élection? Candidature multiple lan war a def wala candidature boo xam ne dañ koy tënk ba yamale ko, parce que ñëpp ñu nekk ay candidats aussi? Est-ce que loolu aussi taxawaay bi du dëggal ni parrainage lu jaadu la?
Waaw, xam
Parce que ñi fi samp ñëpp, bu leen bàyyi ñu dem élection, mais kenn du xam ne ñu wootee aussi.
Xam nga, élection présidentielle bu 2012 bi, ñi demoon ci jongante bi, 14 lañu pratiquement. Donc élection yi di ñëw it, xam naa ne kan ñëpp du ñu mën a nekk candidat. Il faut mu am ñoo xamante ni dañuy nekk candidat.
Bien sûr.
Donc ci loolu ñun grand parti, ñun waa grand parti, convention yeeg coordination yooyu yëpp, ñun ñoo def Macky, le président Malick Gakou pour mu nekk suñu candidat. Dañ ko proposé pour mu nekk suñu candidat. Moom ci loolu dina ci tontu bu baax a baax a baax a baax a baax. Donc bu ñuy def congrès, kon moom candidat la, man moom laa mën a waxal ak suñu parti. Li ci des nag mooy parrainage bi. Parrainage bi xeex nañ ko fi ndax le président Macky Sall ni mu ko tegee tegu ko ci yoon, daf ko forcé jël Assemblée nationale bi instrumentaliser leen, dal di leen forcé ñu voter le parrainage pour éliminer ay candidats wala bu ñu déposé seeni voix, mu dal di fexe ba coppati ci ñu nga xamante ni moom la leen di tuddee ñii ay doublon la wala ñii baaxuñu pour mën leen a éliminer. Waaye parti yi dinañu préparer wu en conséquence, fexe ba loolu du am, parce que Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Du ñu nangu le Conseil constitutionnel bi nga xamante ni moom membre la ci, nommé le président, nommé le vice-président, di leen di defloo, maanaam justice bi dans son ensemble di ko instrumentaliser. Juge dem démission bi, ñun dañ koy rafetlu bu baax ak lim ci wax ak yépp, décrier cette non indépendance de la justice sénégalaise, muy lu ñu naqarlu. Loolu yëpp dafay wane ne ñun bu le président Macky Sall bëggee jël parrainage bi def ko benn instrument bu mën a éliminer ay candidats, dëkk bi boo moytul safaan dina ci am, parce que duñ ko bàyyee, parce que dañuy xeex bu baax a baax.
Tey jii ñi ngi jëm ci ay élection, lu ci deset yi bariwul. Ñu gis ni candidat yi bari na, comme sànq ni mu ko waxoon, mais daf ci am ñaari candidature yu suscité ay commentaires, mooy bu Khalifa Sall ak bu Karim Wade. Opposition bi tey ñoom di ko boole ko ci seen xeex. Xeex boobu, est-ce que lu mu gëm la? Man ci sama xalaat.
Waaw, xam nga.
Parce que yéen a ngi woon ci Manko Taxawu Sénégal, mais depuis lors ni ngeen engagé woon ci mbiri Khalifa Sall, yéen waa grand parti léegi mooy alors que yéenay parta presque te mu ci jamono ñu ngi doon wax yéen a gën a jege Khalifa ci gars yi koy xeex.
Ba léegi ñoo gën a jege Khalifa, dañu jege Khalifa. Amul benn yoon bu ñu jugé Khalifa Sall fii ci tribunal te président Macky, président Gakou àndul ak moom, wan ko sympathiser ak moom, souffrirandoo ak moom.
Gakou Waaw, topp na procès bi yëpp.
Maanaam topp na ko ba mu yegg. Marche yi ñu def yëpp ay marche yu nga xamante ni la moom ci ay directive am daf cee bokk. Ce qui fait que lépp lu ñuy def marche, moom dañ ciy dugal la libération de Khalifa Sall ak Karim Wade, ñu fexe mu dellu si, parce que loolu mooy le combat de la justice et du droit. Lépp lu nga xamante ni luy naxasal droit la, grand parti da koy bañ. Donte sax biir APR la ñu fay nasaxal nit ci ay yelleefam, muy yelleefu citoyen, grand parti da koy xeex. Kon Khalifa Sall ñu dañu ànd ak moom tey, dañu ànd ak moom ëllëg, te dañu combattre pour ñu libérer ko, parce que loolu la ñu gëm.
Xam ne ci côté stratégie, est-ce que opposition bi desuñu fenn? Parce que man dama gis un débat boo xam ne mbiri Khalifa mi, mbiri Karim, ñi fare ci nguur gi dañ cee taxaw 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 ba am ci luñ bëgg, maanaam ñu écarte leen, tëj leen. Mbiri Prodac ñëw fii gën leen a garaaw.
Waaw.
Ñoom jiiñatuñ ko kenn, mais ñoom ñoo koy jiiñante, Amadou Ba, Mame Mbaye, Mamadou Diop. Mais dañoo gis ni opposition bi daf mel ne foofu dafa seetaan ba Cheikh Bamba Dièye sax mu mujj génn, gis ni justice bi day wat a tax jëm benn boor, maanaam daa am benn côté bu muy liggéeyal, dem ba jiñ leen ay nit yu ñu corrompre, tudd ci président Macky Sall. Am ñu gis ni kàddu yooyu dafa jéggi dayoo. Ne taxawaay justice ak taxawaay bi ngeen ci war a taxaw opposition pour justice def liggéeyam, est-ce que desul?
Xam nga Waaw, xam nga, boo xoolee justice bi danga naan amul indépendance, ndax séparation de pouvoir dafa nësax. Maanaam dañoo gis ne justice bi dafa am ministre bu nga xamante ni président de la République moo ko nommé, procureur général wala boog ainsi de suite, président de la République moom ci boppam moom mooy jël ñenn ñi boog di leen jox ay ndombol tànk. Donc yooyu bu amee rek dafay indi justice bi dépendre Ci le pouvoir exécutif, te loolu warta nekk. Donc dafa war a am une séparation de pouvoir ba justice bi ci boppam, ñoom bu ñu dee ministre la, ñoom ñoo war a proposer seen ministre, defal ko mandat bu am durée. Loolu mooy li nga xamante ni moo nekk. Gis nga, Conseil constitutionnel bi, ni ñu ko instrumentalisé, grand parti dafay indi cour constitutionnel bu nga xamante ni ay professeurs agrégés ñoo fi nekk, membre de l'opposition, ñuy politique ak vertu, ñuy politique ak morale. Pour ñu dellu si li nga wax sànq, mbiru Prodac bi du mbir, du benn mbir rek bu ñuy wax mbir dëgg dëgg dëgg. Lenn ci mbir yi la mbiru Alioune Sall ak pétrole bi. OFNAC doon na ci wax ba ñu dàq seen njiit parce que bëgguñu woon mu tudd Alioune Sall ci pétrole bee gaz bi. Loolu mooy yi fi ne, maanaam du mbiru Prodac boobu rek. Li fi nekk ci ay scandale dafa bëri. Président jël kuddam bi teg ko ci, nanguwu koo yëkkati, muy problème mu COUD, muy problème mu beneen.
Mais taxawaay bi ngeen ci war a taxaw ba loolu leer dafa, est-ce que desul?
Xam nga, dafa am lu nga xamante ne taxawaayu justice la, taxawaayu justice la. Maanaam CREI yi mën na autosaisir, OFNAC mën na autosaisir.
Léegi bu ñu ko deful?
Mais ñoom bu ñu ko deful, ça veut dire que ñooñu ay institutions yoo xamante ni la dañoo nekk rek lu nguur gi di utiliser pour def kumba am ndey, kumba amul ndey. Loolu nag ñun dañ doon xaar justice bi wane boppam ci loolu, mais justice bi wanewul boppam. Li mu fi nekkee mooy tëj Khalifa Sall, génne Karim Wade, ñoom seen jëm bopp ñuy def naka sul noonu ñëpp ñu protéger leen. Kon président Macky Sall day protéger ay nitam, bàyyi justice bi muy duma ñi nga xamante ne ànduñu ak moom. Tey bu Khalifa Sall àndoon ak le président de la République, li mu dund nii tey du ko dund. Kon loolu la ñuy naqarlu, te marche opposition bi du ñu deñ ci dénoncer loolu. Donc Front national pour la résistance dafay résister pour question yi nga xamante ni dafa concerner la démocratie, moo ëmb justice, moo ëmb droit, moo ëmb égalité. Loolu yëpp la ñu gis ne dafa nësax léegi, te opposition bi mi ngi ciy xeex ba léegi. Waaye nag xeex bi daf koy teg ci droit, du ñu taal réew mi, dañ koy teg ci droit. Xëy na teg boobu ci droit ñu koy teg di def ay marche, mënoon nañu taal ay pneu, duñ ko def. Dañuy def rek li nga xamante ni moom la ñu constitution bi permettre ñu def ko. Léegi loolu nag moo tax peut-être que ñenn ñi naan taaluñu, dugg ñu fi, génn fi, mais li ñu war a def ñu ngi koy def, ñu ngi koy teg ci yoon, parce que Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñun ñoo war a joxe l'exemple. Le président Macky Sall moo war a joxe l'exemple d'un régime avec une probité morale irréprochable. Mais fi mu nekk nii tey sonn nañ ci nasaxal bi ñuy nasaxal la morale.
Da nga wax ci moral, foofu laay jeexalee. Peut-être que di nga ci am xalaat du sa parti mooy ñi génnee PDS mu susciter un débat, Souleymane Ndéné Ndiaye, ñoom Pape Sambou ak ñeneen, ñu dem ba ay secret d'état ñu génnee ko ci Karim Wade, dem bay xaxar Ablaye Wade ci jamono joo xam ne dañoo fekki Macky Sall, dem ba am ñu ne li moo tax ñoom ñu suur politique, parce que moral amatul, parce que li nga bañoon daaw moom ngay nangu ren, doo ci yam sax ci nangu ko, mais da nga koy gunge ak ay kàddu yoo xam ne tey jii weñ wu ci dal dee, maanaam da la koy xeebee. Ñu bari jàpp ni looluy politique Sénégal, am ñu ne bu dee looluy politique ñoom ca mbay lañ ci teg. Nan nga gisee yenn taxawaay yu mel noonu, yamul rek ci transhumance, mais lañ koy gunge ci ay kàddu?
Xam nga, damay dellu tuuti ci ginnaaw. Xam nga Socrate, ci l'apologie de Socrate, dafa am benn voix divine bu Socrate di wax ne daf ko doon tere mu def politique. Li ko tax mu voix divine boobu doon ko tax naan ko bul def politique, mooy que ni nit ñi def politique ñu bari dañoo salte. Du politique moo salte, déedéet, nit ñi koy def ñenn ci ñoo salte, indi salte boobu ci biir politique. Donc salte boobu moo entaché politique ba boo déggee ne kii politicien la rek da nga naan ca mbay. Mais ñun grand parti, politique bi ñu bëgg a indi léegi mooy politique bu nga xamante ni nit ñi dañuy nekk au service du peuple, pas politique bu xaxarante, pas politique bu nga xamante ni seeni intérêt rek moo leen di ci la ñuy liggéey. Gis nga, nit ñi dañoo jël politique ñu ci bëri def ko liggéey, di ci wut ay koom-koom, di ci wut ay teraanga, alors que politique da nga war a jóg sacrifier wu pour sa réew. Mais nit ñi duñ ko def. Dañuy fexe nu ñuy amee ay ndombol tànk, loolu rek moo leen ñor, nu ñuy amee ay koppar, nu ñuy tabaxee ay kër, parce que suñu culture dafa jiital tekki. Gis nga, tekki boobu culture bi jiital, boo ko dugalee ci biir politique, mu war a jiital réew mi, yow nga bëgg a jiital sa bopp, da ngay daana lépp luy moral, da ngay daana lépp luy jom, da ngay daana lépp luy lu war a jiital li ñëpp bokk, nga jiital nag pàccoo. Pàccoo baaxul cim réew. Réew du gâteau bu ñu war a dagg, Macky jël fii, Marème Faye Sall jël fii, Aliou Sall jël fii. Réew kenn du ko defee noonu. Réew dañ koo war a def muy que kiy diriger ne man maay booyu réew mi, man maay sacrifier sama vie pour réew mi nekk sur orbite du point de vue économique. Mais li ñu gis tey mooy moral daanu na, transhumance bi doy na waar. Fi mu nekk nii, bu président Malick Gakou jëloon réew mi, ñi ànd ak Macky Sall ñooy daw comme ay weñ ci lem dem ci Malick Gakou. Loolu moo fi war a jeex, loolu moo fi war a jeex.
Président Macky Sall moom moo doon décrier la transhumance. Ñeneen ak ñeneen naan transhumance dañ leen war a fusiller, ma bañ leen a tudd par respect. Mais li fi nekk ba nekk mooy nit ci boppam moo am nu ko Yàlla tëggee. Gis nga, moral bu nekkul ci yow, fees ci yow, alal jiital la, buñ la joxee keesu réew mi di nga ko lubal nax réew mi. Te loolu moo am ci Sénégal bi ñuy dund, te Macky Sall foofu daf ñu see war ñun Sénégalais yi.
Lan ngay bëggoon wax te laajuma la ko, nga wax ko ñu tëj.
Waaw, li may bëgg a wax rek mooy ni le candidat le plus crédible ci élection présidentielle yi di ñëw mooy le président Gakou. Moom xaarul yor ay poste, yor ay poste, yor ay ndombol tànk ci nguur gi pour mën a jàppale askan wi. Dafa jël ci alalu boppam bu mu liggéey di jàppale askan wi, di fayal nit ñi jàng, di leen fayal formation, di leen fayal ordonnance, di leen jàppale ñu ut liggéey, di leen jàppale ci ay facture courant, di def ak ñoom lu nga xamante ni mooy permettre seeni doom ñu mën a am ëllëg liggéey ba yor famille. Politique sociale Afrique daf koo yor. Xam nga ne président Macky Sall bu ñëwee ba 2018 naan pour 2018 sous le signe du social laa ko war def, foofu def na njombe bu doy waar, ndax politique am yépp ci signe social la. Defar pont ci signe social lañ koy yóbbu, tabax ay immeuble ci signe social, parce que loolu yépp dafay indi koom-koom. Du dëgg? Kon lépp luy indi koom-koom rek ci réew mi, ci social lañ koy dugal. Kon moom warul ñëw ba 2019 naan signe social la. Signe social boobu nag dafa nekk ci Malick Gakou, le président nekk ci moom, mu doon un homme d'une probité morale irréprochable, irréprochable du point de vue de l'humain, mais pas du point de vue de la perfection divine. May wax foofu rek ne moom kenn mënu koo takkal ci lenn ci wàllu koppar. Ànd naag Ablaye Wade di liggéey, du benn mètre carré bu terrain bu Sénégal bu mu jël buñ ko may, du dërëm buñ ko may, parce que moom dafa suur loolu, jël alalam di ko def ci Sénégal, jël alalam di ko def ci luy développer Sénégal. Kon ku mel noonu tey buñ ko joxee réew mi, suur na, parce que ku suur rek moo neex a nekkal, moo neex a bokkal bool. Ñi ñu jox réew mi tey dañoo suurul, moo tax fi mu nekk nii ñoom ñooy mujjee raxasu ci bool bi. Mais le président Macky Sall, Malick Gakou, suuram bi mu suur, boo ko joxoon tey réew mi, bu nit ñi dugalee loxo dina dindi loxoom taxaw xaar leen bu ñu suur. Loolu mooy njiitum réewu Afrique, loolu la ñu bëgg. Mais loolu bu amul rek dañuy nekk ay mendiants yu toog ci benn mine d'or boo xamante ni mënuñ cee jot, ndax benn classe politique rek moo koy jëfandikoo.
Ñu koy gërëm bu baax, di ko sant moom Amath Kourouma, di ko gërëm moom mu nekk grand parti, di coordonnateur bi ci Guédiawaye, mais aussi tamit bokk ci front de résistance opposition bi ñu organisé woon marche bi, ñu ci doon def évaluation pour doon ko waxtaanee. Di gërëm Vincent mi ñu doon jàppale ci la Teranga TV ak Teranga.info. Omar Bun Khattab Gueye moo leen ko doon présenté. Jërë ngeen jëf.